Oh Allah, it's Ramadan. Subhanallah, it's Ramadan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziare yéen ñi seetaan seen chaîne bi. Ñëw ak yéen ci naafila bis bi, muy troisième nuit, guddik ñetteel gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk 6 rakan, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Naafila troisième nuit, six raka, 6 rakan, fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Wax na ni képp ku ko def, mel na ni jox nga ndogu junniy woor, goreel nga junniy jaam, woddu nga junniy rafle, leel nga junni yu xiif ak yeneeni ngëneel yu bari. Kon ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
I